Allo, monsieur le maire.
Waaw, allo.
Waaw, ma ni message bi ngay jëmale ci sa
El Hadj, bi ma lay jotee dafa kii de, dafa suufe de.
Non, coupé wul, yaa ngi ci ligne bi ba léegi, monsieur le maire.
Ah d'accord, waaw.
Voilà, yaa ngi ci ba léegi. Ñu bëggoon xam nan nga dundee li nga xam ne moom mooy ndam li, message bi ngay bàyyeex waa Yëmbal.
Waaw, sérénité rek lañ ko dundee. Ndaxte dañu mës a gëm ni Yàlla du fay wax bàyyi jëf. Ndax suñu dénkee ay responsabilité depuis 2014, jaarale ko ci population Yëmbal, te Yàlla dogal ñi nga xam ni ñoo ko doon wut 2014, ñun ñoo ci gënoon a nekk ndaw. Boobu la déclic bi ñëw ci man, ma xam ni dara waruma lu may liggéey. Liggéey rek moo ma waroon, dara waruma woon. Yàlla dimbali ma nag, la nga xamante ni moom manqué woon Yëmbal yëpp ci en terme d'infrastructure socio-économique de base, ma def ko. Def ba def loo xamante ni état moo ko waroon na def. Donc population bi loolu lañ sanctionné positivement. Alors c'était pas évident parce que amuloon benn observateur bu sérieux ci Sénégal bu waxoon ni Bara Gaye mën na jàll devant le ministre de l'économie, devant un voilà le DAF de la SAR, devant ki nga xamante ni mooy un opérateur économique boo xamante ni nit ñi jàpp nañu c'est un milliardaire, et devant la machine Benno Bokk Yaakaar.
Amadou
Mais loolu yëpp aussi ñàkkoon xam dogalu sunu borom la rek. Lii jàpp naa ni Yàlla moo ko dogal jaarale ko ci waa Yëmbal, ginnaaw bi Yëmbal conscient we. Te lii ci gën a neex mooy victoire bi c'est historique ci fi nga xam ni mooy Yëmbal, ndax même président de la République musul dépasser 10 000 voix. Alors démb 10 900 et quelques personnes ñoo génn votel li nga xamante ni mooy la coalition Yewwi Askan Wi ma jiite. Alors ministre bi mi ngi am 7000 et quelques voix, donc différence bi mat na 3700 voix, 3700 voix. Loolu dafa doy waar. Alors donc loolu nag bu fekkente ni am na, nañu conscient te xam ni un, Yàlla moo ko dogal. Deuxièmement, population yi consciente nañ, conscience boo xamante ni kenn du leen jënd. Parce que dañu ñëw jaay ñu xaalis, nit ñi jaay leen ngor. Ñu jaay ñu doole, nit ñi jaay leen fulla ak fayda. Alors ñun bi ñuy campagne amuñu sax oto bu ñu war. Parce que amuñu carburant, amuñu oto bu ñu war. Def bañ nañ ko ba defuñu sax meeting.
Macha Allah.
Ay VAD lañ doon def, di doxantu ci mbedd yi, dugg ci kër yi, fu ñu dem nit ñi bëgg ñu def benn tee débat, nit ñi ñooy génneel seen bopp di louer chaise yi. Au moment où ñu gis campagne électorale de l'autre côté bu mel ni campagne présidentielle, ñu ciy dépenser ay dizaines et des dizaines de millions. Donc loolu bokk na ci li révolté nit ñi. Alors et jàpp naa ni li xew ci Yëmbal démb moo xew ci Sénégal gi yëpp. Ba tax na loolu j'interpelle le président de la République que ni nga xamante ni moom lay defee politique war na ko changer. Parce que li xew démb, ay xale yoo xamante ni xale yu ndaw amuñu dara, di gagner ay machine financière, machine politique, machine Benno Bokk Yaakaar nu mu mënti toll, ay nit ñu yorul lu bari di leen gagner. Loolu dafa war a tax moom mu xalaataat boppam. Ni Sénégalais yi jox nañ ko un signal fort ci fi nga xamante ni foofu la ñu jëm. Signal bi ko Sénégalais yi jox mooy troisième mandat bëgguñu ko. Donc na jéem a teg li nga xamante ni mooy stratégie yi war pour moom mu jéem a trouver benn candidat en 2024 et bàyyi ñi nga xamante ni aussi ñoo war a bokk ci élection yi 2024, ñoom ñu bokk ci élection yi. Signal boobu la ñu joxoon, parce que su ko mënul décortiquer nii rek, ça veut dire que nekkatul l'homme politique bi nga xamante ni moom lañ doon wax ni dafa doon Ablaye Wade ci wàllu politique.
Dëgg la.
Parce que ce qui est arrivé à Benno Bokk Yaakaar démb, moom moo ñu arrivé woon ñun Parti démocratique sénégalais en 2009 avec le Benno Siggil Sénégal. Quand on a perdu les grandes villes en 2009, ci la ñu commencé perte li nga xamante ni moom mooy réew mi. Donc président Macky Sall na xam xel ni même su forcé troisième mandat bi, affaire bay metti ci moom rek, mais du jàll. Et il ne sortira pas par la grande porte. Donc loolu lañ koy ñaan. Waaye Yëmbal nag, jàpp naa ni dañ doon wax ni Bara Gaye yow ñun ñoo la yoreel, mais fi mu ne nii man maa leen yoreel. Parce que victoire bi bokk na ci victoire yi gën a rëy ci Sénégal. Ci gën a rëy ci Sénégal laa wax nag.
Dëgg la.
Parce que dama amoon ñaari adversaire de taille yu doy waar. Imagineel nga nekk ci Parti démocratique sénégalais, def ci li nga ci def, Ablaye Wade bëgg la ni mu la bëggee. Ay karimis, xale yu ndaw yoo xamante ni mënuñu analyser sax politique, ñoo fexe ba sa diggante Karim Wade mi nga xamante ni moom moo taxoon ñu tëj la kaso pendant 6 mois. Ñu yàq diggante boobu ba Karim jël keneen teg ko ci sa kanam di la xeex. Macky Sall di la xeex. Ñu yónni ay nit Yëmbal ñu lay xeex. Waaye Yëmbal permettre ma tey ma am victoire bu rëy nii. Jàpp naa ni suma victoire moo gën a rëy ci Sénégal.
Wallaay ndeysaan.
Te beneen mbir mi nga xamante ni moo ci toll aussi mooy Yëmbal bi mu nekkee Yëmbal 96 ba léegi, quatre maires la ñu amagum, don Bara Gaye. Et Bara Gaye mooy première maire bi mës a am deuxième mandat. Donc loolu aussi Yëmbal dañ ma dugalaat ci histoire.
Ginnaaw bi ma Abdoulaye Wade dugalee ci histoire en faisant de moi le plus jeune ministre de l'Afrique de l'Ouest en 2011.
Macha Allah.
Yëmbal dugaloon ma ci histoire bi may def le plus jeune maire en 2014. Tey ñu def ma le Yëmbalois qui a eu le deuxième mandat ci ko loo xamante ni kenn mësu koo am Yëmbal.
Deux mandats.
Loolu ndam lu rëy la. Donc ndam li nag maa ngi koy delloo waa Yëmbal. Di leen wax ni vraiment dinaa def le tout ba duma leen décevoir. La ma waxoon 2014 rek, incha Allah laay wax. Mesuré naa bu baax a baax li nga xamante ni mooy sas bi. Rëy na trop. Yan bi diis na trop. Mais dañuy ñaan sunu borom yan bi gën a diis te mu téeñal ñu te téyal ñu, incha Allah.
Incha Allah.
La nga xamante ni moom la ñu defoon ba tey ñu classé ñu meilleur maire du Sénégal à travers prix ràññee bi ma jëli il y a 15 jours. Donc bëgg nañu def résultat bu ëpp loolu avec la coalition Yewwi Askan Wi nga xamante ni ñoom ñoo ma jiitaloon.
Macha Allah.
Ginnaaw bi sama parti waxee ni du ñu ma jiital. Et par voie de conséquence, maa ngi nuyu bu baax a baax les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi nga xamante ni Serigne Mamadou Moustapha Sy ba mu waxee ni nañu jàppale Bara Gaye, ëndaale soutien bi nga xamante ni PUR moo ko indil Bara Gaye, dugal ko ci Yewwi Askan Wi.
Macha Allah.
Président Ousmane Sonko da ci d'accord, président Khalifa Sall d'accord ci, président Malick Gakou d'accord ci, Déthié Fall, ñoom Boubacar Camara, Aminata Lo, Guirassy, et cetera, tout le monde ñëpp d'accord. Ba tax na seen njaboot ñoom ñëpp àndaloo nag man, jiital ma ci Yëmbal ba ñu mën a am ndam lu rëy nii. Alors je voudrais dire à l'endroit de ñi nga xam ni ñoom laa doon xëccoon ni tey bu ñu waxee ni Bara Gaye gagné ne, ça veut dire que compétition moo amoon, et compétition nag foog am ku gagné, am ku perte.
Dëgg la.
Mais li ma ci mën a jàpp mooy Yëmbal moo gagné. Amadou Hott suma grand frère la, moo dirigé woon Benno Bokk Yaakaar. Massamba Gueye suma grand frère la, moo dirigé woon Wallu. Ndeye Soukay suma jigéen la, moo dirigé woon Ànd Nawle. Laye Gaye suma grand frère la, moo dirigé woon li nga xamante ni mooy liste Gëm Sa Bopp. Juróomi liste yooyu ñoo amoon Yëmbal. Yàlla tànn ma ci, def ma li nga xam ni mooy maire. Ñoom ñëpp maa ngi leen di tàllal loxo parce que jàpp naa ne ñoom ñëpp koo ci xar xolam, Yëmbal moo ci nekk. Ñun ñëpp nañu ànd defar suñu Yëmbal parce que ku ci nekk sa gox nga am aussi.
Yëmbal moo ci nekk.
Énergie bi ñu dépensé ñoom ñëpp, ñii di dépensé ay centaines de millions di wane ni dañoo bëgg Yëmbal, ñii di fanaanee dox di wax ak nit ñi di wane ni dañoo bëgg Yëmbal. Ngalawaay énergie boobu bu ñu dem toog seen kër yi, bu fekkente ni bëgg Yëmbal rek moo leen ñoroon ba ñu wane ko nii ci campagne bi, nañu ñëw ànd ak équipe municipale bi ci nekk, ñu mën a développer li nga xamante ni mooy suñu gox. Beneen message bi may lancé aussi mooy président Macky Sall dafa juumloo ay candidats yu bari, parce que boo toogee ak say ministre nga ni leen kuñ ci gañe ma dàq la, loolu da nga leen di teg pression boo xamante ni bu ñu ñàkkee yow yaa tax. Ba tax na man ba ma nekkee ministre de la République, nekk premier Yëmbal waa, premier habitant des Niayes bu mës a toog ci table conseil des ministres, loolu ndamal gox bi la woon. Alors tey ndamal tànk li nga xamante ni moom la Amadou Hott takk, jàpp naa ni ndamal Yëmbal la. Man bëgguma nekk ministre bu Macky Sall. Et parce que man du ma transhumé, moi je préfère rester dans l'opposition ba lu ma Yàlla may ma jël. Alors donc jàpp naa ni nag menace yi mu doon menacé Amadou Hott, président Macky Sall leen rek lañ koy ñaan bu mu dàq Amadou, na ko bàyyi ci gouvernement bi, parce que Yëmbal moo soxla ndombal tànk Amadou Hott. Loolu daal laa bëggoon wax Modou Mansour, te di rassurer waa Yëmbal yëpp ni je serai le maire de tous les Yëmbalois comme na ma ko nekkee woon 2014 ba léegi. En tout cas loolu laa amoon comme message bu may jàllale. Di jéglu nag temps sànq ba léegi bi ngeen may woo, dafa fekkoon téléphone bi xawoon na.
Yow ñoo far, yow ñoo far. Yal na Yàlla woyofal yan bi.
Allahumma amin.
Waaw, yow suñu fierté nga, suñu fierté nga, monsieur le maire. Jaajëf.
Jërëjëf Mansour.
Jërëjëf, jërëjëf Gaye.
Jërëjëf, merci.
Monsieur le maire, ñu koy jaajëfal bu baax, def na intervention bu am solo.
Ouais.
Monsieur le maire def na intervention bu am solo. Ah, même ni mu wootee noonu la El Hadj Ahmed Aïdara wootee. Nee na sax monsieur le ministre bu nañ ko bàyyi ci gouvernement bi ndax Yëmbal da koo soxla.
Message bu am solo.
Si.
Xam nga Yëmbal dafa soxla am ministre. Localité bu nekk, ministre ba fa nekk ndam la ca localité ba. Mais yel na fekk nag ministre ba xam ko. C'est-à-dire ba Baara foofu lay waxee, nañ fexe ba localité am am ministre, ndam la ca localité ba. Kon ko fay nekk ministre nag nay xam loolu. Yéen ñi nekk ay ministre, localité yi ngeen cosaanoo na ngeen di xam loolu. Bu ngeen bañ a lekk bàyyi localité ba, bañ nekk fa di xeex ak ka jiite localité ba. Jox gëdd kilifa diine yeeg yu aada yi, di assistant bàjjenu gox yi, di dem ci daara yeeg l'école yi, di nemmeek l'hôpital yi, di dimbali ndaw ñi ci nawetaan yi. Yëf yi loolu la. Ku am dëj nga jàll ji, ku am céet ak ngénte nga dem. Bul xeebal kenn wàcc kaamilam nii ndajem mbootaayam, bul ko xeebal tuuram nii daayiram. Loolu la ñu soxla ci yéen, yéen ñi politique. Parce que li ci am solo mooy du pas Assane privé bi nekk fee. Waaye Bara Gaye la maire bu ñu dénk li ñëpp bokk. El Hadj Ahmed Aïdara di maire bi ñu dénk li ñëpp bokk. Bamba Fall di maire bi ñu dénk li ñëpp bokk. Man may am soxla dem ci yow, waxtaan ak yow.
Mais yow soxla woo ma leen dong nga ma soxla, fexe ba gagner sama sympathie, sama cofeel ci yow. Loolu nag yaa koy jiw pour mën ko récolter.